Boo demee Sarsara Gànnaar, foofu rek ngay gis maanaam moo am beeñ gu weex tàll gi. Li lay won ni barke day am fépp, lépp loo gis rek day am barke.
Wallaay, wallaay.
Bi nga xamante ne nekk na ci Gànnaar foofu nag, ba Yàlla dogal 1907 jot, mu mel ni mission Gànnaar dafa jeex. Mu daal di ñëw Jolof ci 1907. Bi mu ñëwee 1907 ci Jolof, nekk fa tamit ab diir, ci lay door a tamit daal di nag ñu daal di koy jëlaat foofu nag, andi ko Njaareem nag. Kon Njaareem googu noonu tamit, moom Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi fa ñëw ci bi nga xamante ni nag mooy 1812, 1912 ci la ñëw ci Njaareem, mel ni dafaa ñibbisiwaat. Waaye bi mu ñëwee tamit dafa nekkaat résidence surveillée. Xam nga Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ay mbiram li tax mu yéeme mooy durant li muy nekk yépp moom ci ay loxo la nekkoon. Nekkul benn yoon koo xamante da ngay libre. Fu mu mun di nekk rek, maanaam dañ am maanaam ñoo xamante ne dañ koy booleeg moom. Bu ko defee ñooñu noonu nga xamante ne nag ñooñu ñoo ko xer digal, maanaam di ko am ñu ngi koy boole wala di ko tegal ay conditions. Bi mu nekkee Njaareem googu nag, dem na ba mbir mi nag mujj oyof. Moo tax boo xoolee ci Njaareem foofu noonu, foofu la njëkk nag tabaxee li nga xamante mooy ay jumaa, mooy jumaay Njaareem bi nga xamante moom ngeen di gis nii. Moom mu ngi ko tabax ci 1916 ci la tabax mooy juróom jumaay Njaareem bii nii. Bi nga xamante ni ci la tegee xeer bi, ñu ngi koy njëkk a inauguré, mu ciy njëkk a julli moom Cheikh Ahmadou Bamba en 1918. Ci la fay njëkk a julli moom Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye ba tey am na lu nekkoon ci xolam. Mooy Tuubaa gi nga xamante ni sunu Borom subhaanahu wa taala jox na ko ko te mu nekkoon ci xolam, moom mu yàggoon di ko xeex, yàggoon di ko ñaan sunu Borom, ba sunu Borom xamal ko ne kat yow di nga am ñaari jumaay ci réew ma. Ñaari jumaa yooyu mu am benn, mu dese ko benn bi muy Tuubaa. Bi mu demee nag ba nga xamante ni sori na maanaam ci dundam, ci la sunu Borom subhaanahu wa taala nag dolli koy maanaam may kattan nag, muy door rëdd nag jumaay Tuubaa bi. Mu ngi ko daal di rëdd nag en 1927, maanaam ci la ko rëdd le 16 juillet 1927, ci la rëdd li nga xamante ne mooy jumaay Tuubaa. Bi mu ko rëddee nag, maanaam ci la daal di nag moom Cheikh Ahmadou Bamba daal di woote li nga xamante mooy màggal gi nii. Bi nga xamante ni nag màggal gi nag mu ngi ko woote ci 18 safar gi nga xamante ni moom la ñuy waaj a ñëw, moom la ñuy jublu si nii. Ci la ko mbooloo mi nag commencé nag maanaam di fekk si nag, maanaam fas yéene màggal ak moom li nga xamante ni moom mooy 18 safar googu noonu. Ci ab diir nag lañ ci teg, ci weeru Tamxarit, le 20 ci weeru Tamxarit, moom Cheikh Ahmadou Bamba ci la wuyu ji boromam. Kon mu mel ni moom nekk na koo xamante ni daanaka maanaam dundam yépp da koo liggéeyal sunu Borom subhaanahu wa taala. Neeñ mag ñi dañoo mës a toog di waxtaanee yi nga xamante mooy góor Yàlla yi, waliyu Yàlla yi. Boobu nag fi ñu toog ñu ngi ko fekk Alaaji Malik radiyallahu taala anhu. Nee na kenn ku nekk di naan diw, di naan diw, di naan diw, ba am ku tudd Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Waaye daf leen ne gees na leen képp kenn képp ngeen ki nga xamante ne tudd ngeen ko ci nitu Yàlla yi, am na bés boo xamante ni mu ngi ko def loo xamante ni mu ngi ciy tuubal sunu Borom ba mu des Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Moom rek moo xamante ne def na loo xamante ne astafurlah musu ko cee fekk. Nga xamante ne moom musta am enfance moom Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax moom mu ne Cheikh Ahmadou Bamba moom nee na man sama dund yëpp dama koo jaayante Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Ne nga nag nga xamante nii nag comme nee na man musuma dëñ di liggéeyal njool màkk. Kon nag loolu mooy secret gi nga xamante nii mooy secret bu gën a rëy ci secret tukki géej gi, mooy liggéeyal njool màkk sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi nga xamante nii sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na, nee na toog naa benn bés ci kanamam moom Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ne kilifa ak soldat soo suñuy wax Leclerc, nga xamante ni moo nekkoon commandant Louga, dafa nekkoon gorog Merlin mi nekkoon gouverneur général. Te Merlin moom noonu nekkoon nga xamante ni moo nekkoon Leclerc moom nga xamante moo nekkoon gorog Merlin mi nekkoon gouverneur général, nee na ay waxam du ñu mun a dindi ndax li nga xamante ni nekkoon na ko goroom. Ay waxam moom du lenn lu ñu mën a dindi, lépp lu mu xas ba wax rek maanaam des koy jëfe moom. Nee na Yàlla dogal nag Leclerc moomu noonu bañ ma bañal goo xamante ni tubaab yépp moo ma ci gën a bañ. Nee na nangul ko wax ci man jàmm, nangul ko ko ci jëf. Nee na buñ dajee daal lu muy mën di wax, lu ñuy mën di wax, dafa naa axrijoo hani haza seexi, génne leen ma sëriñ bii, génne leen ma sëriñ bii rek lay wax. Dem na sax bay wax ne buñ ko génne loolu sëriñ bi moom day démissionné ci li nga xamante ne mooy gouvernement français. Kon xam ngeen ni kooku noonu Sëriñ Touba ci boppam dérangé woon na ko. Waaye nag bi nga xamante ni conseil de privé bi dajaloo na, bi nit ñi dajaloo, ñetti xalaat yooyu nga xamante ne moom la gaa yi amoon ci Daaru Nadwati, moom lañ am Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Xam nga ni sallallahu taala wa sallama, Cheikh Ahmadou Bamba li lay won ni ay mbiram yépp da ciy roy ci yonent bi sallallahu taala wa sallama, day feeñ foofu noonu. Sallallahu taala wa sallam bi nga xamante ni yéefar yi Màkke yi daje nañ ci moom, ñi koy fexeel dañoo tegoon ñetti condition. Ñii ne dañ nañ ko rey, ñii ne nañ ko tëj, ñii ne nañ ko génne. Waaye bi ñu waxtaanee seen biir dañoo mujjee nañ ko rey, nañ rey yonent bi sallallahu taala wa sallam, loolu la ñu waxoon.
Moo tax mu gàddaay ànd ak Seydina Aboubacar, bàyyi Seydina Alioune ca kaw lal ba, mu jàng suratu Yaasin ak yeneen i baat, tufli ko seen kaw jàll, te yëguñu sax romb na fa moom Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam.
Seydina Muhammad.
Salawatullahi alayhi wa salaamuhu.
Ya Rasulillahi Seydina Muhammad.
Salawatullahi alayhi.
Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad. Noonu ya génne nañ ko mu dem ba Najaraan, ñu di ko sànni doj tanaan ndey jabaraan. Noonu yaa ko génne Makka ngir bañ diine, bisi rabbim la dem Madina. Noonu yaa ko génne Makka ngir bañ diine, bisi rabbim la dem Madina. Fanaan na ci xunti, fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. Fanaan na ci xunti, Siduna Muhammad fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. Fab nañ ko tabb ci booru salwaan, jox nañ ko tooke teew koo doy kéemaan. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi moccee ko xayri naasi. Keroog la Yàlla daane kéefër, yëkkati lislaam, loola doy na tiitër. Duniyaa xanaa du moo di signal moomin wa jannatul kaafiriina, ñi ñaar duñ mane. Ndogal lu am Yàllaa ko def te xam na di ay diw soo gërëmul man gërëm naa. Seetal yónneen ba gannaaw si diixu lañu leen di Ousmane dellu jam faarooxu. Rey nañ ko, tuumal nañ ko, jàpp Marwaan ma sooke mbir ya. Dégg leen yéen waa gaawaan, gaw nañu kër ga arba iina yow ma wati sata, loolu doy na fecc waroon ma. Kon Moussa mën naa dawalaat.
Ah, sëñ Daouda.
Macha Allah.
Ah, sëñ Daouda, tabaarakallaahu. Waaye man xam nga sëñ Moussa lu ma neex ci moom, li gën ci wax xam nga mooy lan? Indi seede ba indi dat, indi seede ba indi dat. Te moom lu mu wax rek nee na dat sàngam, année sàngam. Seetlu nga ko.
Ndeysaan, looloo wér.
Yàlla na Yàlla jàppale ko.
Ndax moom daanaka Lu bari, bisimilah.
Bismillah, macha Allah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Waaw, xam nga ni ku tedd ki moom, maanaam ni mu doon ne sallallahu taala wa sallam, da koo dànn ci zahir, doon ko ci baatin. Ndax sallallahu taala wa sallam moom it la kenn xamul lu mu doon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn dafa xamul lu mu doon moom sallallahu taala wa sallam. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni moom it conseil de privé bi dajaloo na, moom it ñett xalaat yooyu noonu nga xamante ni moom la gaa yi amoon ci Daaru Nadwati, moom lañ am ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu.
radiyallahu taala anhu,
Nee nañ dañoo njëkk ne Cheikh Ahmadou Bamba la lañ ko war a fexeel. Ñii ne nañ ko rey, ñu ne déet, kii buñ ko reyee àdduna tukki, ndax kii buñ ko reyee réew mi daañu xaru suñu kaw. Ndax boo xoolee Cheikh Ahmadou Bamba, ñi ñi dañ koo bëggoon te Yàlla tax. Nekkul woon koo xamante ne da nga ko doon bëgg ngir arme, wala nga bëgg ko ngir mbooloo, wala nga bëgg ko ngir alal, mais da nga ko doon bëgg te yow doo ko xam sax loo ko bëggee. Loolu nag sunu borom moo koy defal, sunu borom moo koy defal nit. Ndax sunu borom nee na ab jaam du dañ di ma jege ba day mujj ma jël turam def ko ci lépp loo xamante ni mooy maanaam ci ndox mi ak ci gàncax yi nga xamante ni nit ñi dañ koy bëgg, maanaam nit ñi dañ koy naan lekk ci nga xam ne ñëpp koy bëggandoo. Loolu dafa demoon ba nekk ci moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Bi nga xamante nii nag loolu xew na, ci lañ ne kon nañ ko tëj. Ñu ne fan lañ koy tëj? Ñu ne Ndar. Ñu ne déet, ñu ne kii bu ngeen ko tëjee fii Ndar, kon taalibam yépp dinañ ñëw dëkk si fii. Ndax li ko waral mooy biñ ko tëjee, ñu gis tamit mbooloo ma nekkoon fële daal di babbeeku ñëw fekk si waat mbooloo mi nekk fii. Képp koo xamante ni yow dégg nga Cheikh Ahmadou Bamba ñëw na fi, yow nga ñëw di ko ziyaare. Mu nekk lu xamante ni tamit maanaam tubaab bi amaat nag fiiraange moom, loolu gën koo xatal, amatul solution. Ñemewu koo rey, ñemewu koo tëj. Kon beneen solution bi mooy lan? Ñu ne nañ ko génne. Biñ ne nag nañ ko génne nag, tasanteeg loolu la Leclerc ka xalaatoon, Yàlla dogal loolu daal di sotti. Moo tax mu ne moom Cheikh Amadou Bamba nee na ñett yii nii ameewu ko ma ko ci ñu dul ñett. Ñu ne ko lan? Mu ne ñii ne nañ ma tëj, ñii ne nañ ma génne, ñii ne nañ ma rey. Nee na ko, nee na ñett yii nii ci ñett yi laa ko amee. Biñ ko laajee yooyu ñett yooyu mooy lan, mu ne bi ma daataa tukki tukki géej gi, àggoon naa ci maraatu bu Seexu ka. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne maqaama bi nga xamante nii ci la sëriñ bu àgg ci Yàlla di àgg ci gëm Yàlla, ci womatu ci ndigalam yi, nee na boobu àggoon naa ca. Waaye nee na boobu am na lu ma dese de. Biñ ko laajee loolu mooy lan, mu ne kamaalul iman bi nga xamante ne moom la ñuy wax gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, nee na boobu dese woon na ma, ndaxte boobu nattu yi ñëwaguñ. Ñu ne ak lan? Mu ne kamaalul ixsaan bi nga xamante nii moom la ñuy wax yaqin, nga xamante ni suñu borom lépp lu mu la wax da nga ciy am yaqin, nga wóolu ko nii, nga xamante bu ñu la waxoon ni fukk gën a bëri benn, yow da ngay jàpp ne benn boobu moo gën a bëri, ndax yow benn boobu la nga ca gis da nga gis ni moo gën a bëri fukk. Kon yaqin boobu noonu da nga ci maanaam dese woon na ko. Nee na ak lan?
Mooy kamaalu islam bi nga xamante ni mooy islam ju mot sëkk la ñuy wax al wusul. Nga xamante ni da ngay nekk racine principale islam. Moo nee na boobu dese woon na ko, waaye nee na ñett yi ameewu ko ci lu dul bi mu jaxasoo ak tubaab yi. Ndax tubaab bi ku mus a jaxasoo ak ñoom rek, maanaam say mbir du sotti. Képp ku mus a jaxasoo ak ñoom rek, say mbir du sotti. Man nag, nee na man nag bi ma jaxasoo ak tubaab bi nag, ci la samay mbir gën a dolleeku, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu tamit lu mu donnee ci sallallahu taala wa sallam. Bokk nañ tamit secret tukki géej gi. Sunu borom feeñal ko ci gëddëb Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam gëdd bi mu feeñal, maanaam ci tukki géej gi. Nga xamante ni ñi nga xamante ni nit ñi war nañ koo gën a mën a fonke moom Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu dafa bokk ci secret tukki géej gi. Ak li nga xamante ni doon mi doon sallallahu taala wa sallam, nga xamante ni xarfin bi xarfin. Bokk nañ secret tukki géej gi. Nee nañ bi nga xamante ne soldat si jël si nañ ko, bi ñu déparé Kokki, ñu jëm si Louga. Nee soldat si nga xamante ne woon ñoo jàpp si woon si Ahmadou Bamba, doo ñëw mujj a raw murid saadix yi di daw, ñoom soldat si. Ngir lan? Jël si nañ si Ahmadou Bamba, waaye ñoom it leeru sëriñ bi jàpp na leen ba nga xamante ne ak kontaan sax lañ ci far jëlee sax. Ñu mujj maanaam di daw ñoom soldat suus noonu. Dem na sax ba bi nga xamante ni moom si Ahmadou Bamba bi mu jàppee ba noppi, suuf soos nga xamante ne moom la doon jàppee, soldat si ci boppam dañ ko daan xëccoo ba di ci xeexoo. Ñii di tibb di maq, di tibb def seen poos, ñii di tibb maanaam di ko taf seen yére yi, ñoom soldat si, ñoom soldat soos jàpp si woon Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag moom moo ko wax, moom Cheikh Ahmadou Bamba moo waxoon ne zullazi fardi lazi lam yalidi wa laysa mawluda xattaabal xale bi. Nee na zullazi fardi lahool azala liqaaba wan fuadi an kashafa liqaaba. Nee na sunu borom day, sunu borom mii kenn nga xam ne jurul kenn te kenn juru ko, nee na moom laa toroxlul. Waaye nee na bi ma toroxlu sunu borom ba jóge fa, képp koo xamante nii daje nañ nga nekk sama kanam, di nga ma toroxlul. Zullazi fardi lazi lam yalidi wa laysa mawluda xattaabal xale bi. Moo war mu ne waat ni zullahu azalal liqaaba wa an fuadi an kashafa liqaaba. Nee na sunu borom uñ na kiiraay gi nekkoon sama xol ba may jàkkaarloo ak payam ba, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu boo demee ci ñi jàng tasawuf, ci ñi jàng histoire, xam nañ ni doon bi mu doon sallallahu taala wa sallam moo ko may loolu, ndax amal Hudayniya, sallallahu taala wa sallam, bi nga xamante ni awa kii ni ñu ko waxati sax, Xurayn ibn Mas'ud, bi nga xamante ni yónni nañ ko, bi mu demee Xuraysin ba ñib si, lan la ne wax? Daf leen de man de gis naa buur bi ñuy wax Nagis, muy Najaasi ci arab, gis naa Kisra, gis naa Haysar, muy buur romain yi ak buuru Perse yi. Waaye Muhammad sallallahu taala wa sallam de, ni nga xamante ne noonu la ko saaba mi fonkee, Nagis gisuma maanaam ñu fonke ko noonu, gisuma Kisra romain yi fonke ko noonu, gisuma Haysar ñi nga xamante ni mooy Perse yi fonke ko noonu. Mu ne Muhammad sallallahu taala wa sallam moom nitu lan la? Ndax moom bu tuflee saaba yi njëkkante ko, bu watoo saaba yi njëkkante ko, bu ñendoo saaba yi njëkkante ko. Kon moom Muhammad sallallahu taala wa sallam moom nitu lan la? Kon si Amadou Bamba, soldaar yi si bi ñu jël si Amadou Bamba, ñoom it ñu ngi jëf-jëf joo xamante nii jëf yonent mu am, jëf yonent bi la ak saabaam ya la woon. Loolu la soldaar si ñëwaatoon tamit di defaat, te ñaam maanaam ñoom it bàyyiwuñ ci xel, ñoom it ñoom soldaar soosu noonu. Moo waral nee na yaa xayra maahi maahal junaahi maahal misaani waxta sa baahi. Nee na yow farkatu bàkkaar gi, yaa ma faral ak ndëngate, yaa ma faral ak mboromtel ci sama waxtu ngone. Moo waral mu ne inni uxaatibu nasaara turra fii ardihim li malikil multarra. Te yax noo bi anna nii lillahi habdul xadimun li rasulillahi wa anna nii maa siltu saa tabaruhi min kulli bi kufrin soo tajuruhi. Moom si Amadou Bamba nee na inni uxaatibu nasaara turra fii ardihim li malikil multarra. Te yax noo na ngeen wóolu ne lillahi habdun, Yàlla dong laay doon jaamam, xadimun li rasulillahi, rasulillahi dong laa doon yonenteem, moom rek laay doon jëwrinam. Mu ne li ma waxoon fii rek, li ma waxoon Sénégal, loolu laay waxaat fee rek, rasulillahi dong laay doon maanaam jëwrinam. Moo waral bi nga xamante nii dugal nañ ko ci bato bi di ko yóbbu moom si Amadou Bamba, ba bato bi daal di daw weer ba egg pooru Matadi ci Congo. Xam nga ni si Ahmadou Bamba dañ koo njëkk a yóbbu ba pooru Matadi ca Congo. Dem nañ ba àgg fa ak moom, ñu door a wëññeeku ak moom, daal di koy andi ci Libreville ci Gabon. Am na sax benn naar gànnaar boo xamante ne bind na ci ab bayit, mu ngi wax ansaanil yamti daahu nat bil xat bi bi jumlati ma la xawtun wa matadi. Loolu la ci naaru gànnaar bi wax. Waaye foofu noonu dafa am leneen loo xamante ne lu fa yéeme la. Mooy Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ne wóor na tubaab bi fu mu toll nii moom Cheikh Ahmadou Bamba moom muy Congo, muy Gabon, nan la tubaab bi def? Dañoo ne nañ ñu wool seex yépp ñu wuy suñu Ndar. Bi nga xamante ne woo nañ seex yi ñu wuy suñu Ndar, biñ ñëwee ñu ne dañ leen di dugal ci ab saal. Tubaab bi moom xam nga lan moo nekkoon maanaam seen stratégie, lan moo nekkoon seen i pexe, nga xam ne pexe tubaab jarta wóolu. Mu ne bu ñu ñëwee rek nañ leen dajal rek, ñu def leen ci saal bu rëy. Bu ñu leen defee ci ab saal rek bu rëy, Nañ leen tiital, bu ñu leen tiitalee ñu accuser leen ba ñu tiital, bu ñu génnee nañ leen assassiné, bu ko defee ñoom ñëpp ñu jeex. Bu ko defee moom Cheikh Ahmadou Bamba moom sànki nañ ko. Seex yi bu ñu leen rayee rek kon kenn dootul ñemeeti, te taalibe bi ñoom ñëpp dinañ daw. Loolu moo nekkoon li nga xamante ne mooy stratégie bi nga xamante ni moom la tubaab bi tegoon. Waaye Yàlla dafa dogal bi nga xamante ni loolu xew na, bi ñu jëlee seex yi ñu dugal leen ci li nga xamante ni mooy salle bi, bi nga xamante ni tubaab bi ñëw na ba toog ba jàkkarloo ak li nga xamante ni mooy seex yi, tubaab bi ci boppam fi mu toog ci chaise bi dafa jékki-jékki am ab tiitaange lu xamante ni tiitaange lu kenn xamul lu mu doon. Tiitaange loolu daal di koy dugg, mu ngi daal di tiit bay pat pati moom tubaab bi. Waaye dafa mujj rek jékki-jékki rek yuuxu murit rek harcelé leen, ne leen: "Génn leen sama salle bi, génn leen sama salle bi, bu ngeen fi def, génn leen, aci génn leen sama salle bi, génn leen, dàq leen, va-t'en yéen ñëpp." Bi nga xamante ni murit yi génn nañ, ñoom ñëpp ñu amuk jaaxle, ndax nekk na jotaay goo xamante dafa li ñu tubaab naan contradictoire, maanaam jotaay gu waroo la. Ndax di nga convoqué nit ki mu ñëw, nga koy déglu, mu war a wax, waaye yow da nga, yow bi nit ki ñëwee waxagul, yow yaa wax ba noppi, waaye nag nga mujj nag far tiitaan tiit ba pare dàq ko te far sax déglu woo ko. Loolu waral nag bi nga xamante nii nag coow loolu am na, murit bu nekk jàpp sa loxoy mu sa loxoy waaye naan kon waa saa waay lii moom yéeme na di, kii naan lii moom yéeme na di. Am benn murit saade boo xamante ne waa bu xamante ni suñu borom da koo defal kësu, mu ne leen: "Xaar leen ma wax leen man li ma gis." Mu ne: "Giñ naa ci Yàlla ne biñ ñëwee ci biir salle bi, biñ ñëwee ba toog, bi tubaab bi ñëwee ba toog jàkkaarloo ak ñun, mu ne maa jàkkaarloo jëmmi sëñ Tuubaa bi ak yére yu weex yi, mu ngi ci kaw taax bi di wër di ñu tiim." Nee na looloo andi woon tiitaange li nekk ci biir taax bi. Kon xam ngeen ni loolu tamit doon bi nga xamante ni doon na ko sallallahu taala wa sallam la. Kon loola waral sëriñ bu mat sëriñ dafa am solo. Gis nga ab sëriñ nekkul ni da ngay ñëw mu tàllal say loxo nii rek ñaanal la, nekkul loolu dong, wala koo xamante ni da lay tifle ay lor. Déedéet, sëriñ day dem ba ci yegg sax bés bu xamante ni dem na ba njortu mbir, maanaam ci xelam, sunu borom defal loolu ci saasi. Loolu am nañ ci benn firnde ak Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu. Diggante Cheikh Issa ak sëñ Touba, bi nga xamante ni sëñ Touba mu ngi bind Cheikh Issa Diène ab lettre. Nee na muy bind Cheikh Issa war a bind Diène, nee na xelam dem ci jinne. Nee na bi xelam demee ci jinne, mu jël xalima bi teg ko. Waaye nee na guddi googu Cheikh Issa moom nelawul, ndax jinne yi nga xamante ni ay taalibe sëñ bi lañ, bi sëñ bi nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba xalaat na jinne, ñu yaakaar ne da leen a war a yebal ci Cheikh Issa. Waaye mujj ta bind loolu, waaye teewul maanaam dem nañ maanaam sonal Cheikh Issa ba nga xamante mujj ta nelaw ci guddi gi. Kon loolu dafay wane ni sëriñ bu mat sëriñ dafa am. Moo waral sëñ Moussa Ka bi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba, li nga xamante ni noonu la sëñ Basiiru nettale ci téere bi, nga xamante ni nee na moom Cheikh Ahmadou Bamba musta def ak mbërëntal. Sëñ Cheikh Ahmadou Bamba musta nekk fii maanaam di def ab làmb wala di ay football wala yu demee noonu, wala comme xale yi ni ñuy def nii nga xam ne li ñuy wax enfance, moom amu ko woon. Cheikh Ahmadou Bamba foo ko fekkoon rek maanaam da doon toog cib ruq, cib ruq la doon toog. Da doon toog ba nga xamante nii dañ ko doon fekk maanaam ci jaamukaay Yàlla bi ci kër gi. Dañ doon ñëw sax naan: "Waaw, kii in kaana insin aw jinnin, kii moom nit la wala jinne?" Ndax moom melo bi nga xamante ni sunu borom mel na, meloloo na ko. Fépp fu mu toog rek mu ngi takkoog ak boromam, takkoog néegu Yàlla gi. Waaye loolu nag ki ko ci tàggat mooy Soxna Jaara, nga xamante ni radiyallahu taala anha, moom nga xamante ni sunu borom dafa dogaloon ni moom Soxna Jaara.
Jaaraama Maam Jaara, borom jaaraama, yaa ko waral sa doom ma roy kiraama. Jaaraama Maam Jaara, borom jaaraama.
Ah, est-ce que macha Allah.
Yaa ko waral sa doom ma roy kiraama. Soxna Jaara sa géej gi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Aduna mënul koo xam, jinsi wal jinni aw fin maalikin mënul koo xam. Soxna Jaara sa géej gi, aduna mënul koo xam, linsi wal jinni aw fin maalikin mënul koo xam. Bismillahi tiima jóg woy fi gën li fin saña woy, njuuma jóg mënul boppam, Soxna Jaara moo dim ndey. Ba mi dal di feeña teram wa def wu ndaw. Soxna Jaara bu ngeen kon mbindee fi tey dunu bew. Waaye yow nga tee woy nga tee forong nga tee foo nga dellu noppi tey sellal, moom la Yàlla jox barke. Bu guddee mu dem diiwaan mbaara si waxtaani nam ca kaw sara aka leer yaa taxoon mosul weenam.
Soxna Jaara léeg-léeg Rasulullaay di ko rekk mu mel ni kiimaan, ñu ràng koy ngënil ndaw ngoolool mu teel a sàmmaan. Nu ji ay dëkkandoom, nu ji jëkki jigéenam, soxna Anta Njaay mbokkam taala Anta mamaaram. Loola waral borom Gaawaan maami Sëriñ Amidun Mbakke. Loola waral borom Gaawaan maami Sëriñ Omar Amidun sama waajangook. Loola waral borom Gaawaan di rek ci Bambay jaamam, jaam ci saayir ak jaam baatin, moo waral mu dem xaadam. Def nañ ko addi soxna Jaara.
Kay tabarakallahu, mbokk yi, daa mel ni 11 heures jot na, waaye it xam naa ni fi nga yemoon de bëgguñu koo dagg de, waaye comme ñoo ko tuddoon, lu mu tuddoon rek nañ ko jéem. Xam naa da ngay dellusi nag moom. Doyul ndax maanaam man li ma neex ci waxtaan mooy xam-xam piir, te xam-xam mooy ànd ak nga wax ki mu àndaloon, wala nga wax li nga xam mooy dat sàngam lii la woon. Te tabaarakallah sëñ Moussa maa ngi koy déglu, ndax man yàgg naa déglu. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla sa taxawaay Yàlla na yàgg. Est-ce que xam nga ne dama bëgg nga del si àllarba? Yàlla na ko Yàlla def incha allah taala. Léegi kon ñu jox waa régie ñu bil ñu téléphone bi rek, du tee ñu continuer, ndax mën naa am ñu nekk ci biti bëgg a dugg. Boobaa dañuy tas yaakaar, comme tuddoon nañ 11 heures ji, na leen bàyyi ñu jàll incha allah bu ko Yàlla dogalee. 33 957 08 55, ñu jël mbokk mi dugg ci ligne bi ba xam kan la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk, ñu ngi lay ziar.
Jàmm ngeen yéen.
Wallaay ndeysaan.
Man la soxna Ami Touré, yaay Daouda Ndiaye.
Waaw, kii des na tuuti, volume bi des na tuuti.
Ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Na ngeen yendoo? Ah, kontaan nañ.
Yàlla na Yàlla kontaan. Ñu ngi ñaan waa régie ñu yokkal ñu volume tuuti rek incha allah. Bismillah. Waaw, tabaarakallahu, Yàlla ko Yàlla fay yiw. Nee na kontaan na bu baax ci waxtaan wi. Yàlla fay ko yiw, defal ko sutura. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, kon sëñ Moussa, du tee dañuy continuer, waaye ñu bàyyi wàlla xel mbokk yi ci biti. Tabaarakallahu, soppe yi, ndax soppe yi yëpp mënuñu leen a jël nag, waaye ñu jël ci ñeen nat rek. Xam naa ba àllarba ak jàmm de, ndax du ko góob ba tey, du ko góob ci màggal gi, maa ngi lay déglu de, ndax tudd naa benn bayit di xarat ci yow ma sabt min saamina asar li xidmatil Muxtaar fi sahri safar. Waaw, borom Tuubaa, xam nga kon ñu jël mbokkam mu ngi noonu di dugg. Salaamaaleykum. Léegi nga jox ñu kooku ndeysaan. Salaamaaleykum. Allo. Waaw, xaw nañu desee am volume fii tuuti, incha allahu taala. Yàlla baax na. Seydina Muhammad turandooy waaja, ñu ngi ziar bu baax. Tabaarakallaahu. Kon it yenn yi man jàpp naa ni la mu waxoon rek moo am. Xam nga Sëñ Tuubaa lu mu waxoon? Dani wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii. Ah, waaye nag ni mu jeexee woon man moo ma neex de. Saa nafeen bi laa dararin. Yàlla defal nu jàmm. Tabaarakallaahu, Yàlla defal nu sutura. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla mu defal nu tawfiqu ilaahi incha allahu taala. Kon ñu delloo la kàddu gi incha allah, nga continuer, du tee ku woote ñu may ñu rek ñu jël ko incha allah.
Incha allahu taala. Waaw. Xam nga Cheikh Ahmadou Bamba, ñi nga xamante nii noonu la wootee màggal gi, bi nga xamante nii moom it, comme ni nga ko waxee rek ci bayitam boobu nga xamante nii, moom nee na moom cant ci boppam moom la woote. Ashukru. Nawaytu shukraka fi haza al yawmi ya samadi. Yallaahu zal ayni abla rai wa shiini. Nee na kan lay sant? Mooy ki nga xamante ni mooy borom aras, mooy sunu borom subhanahu wa taala. Nee na yellu na man delloo li nga xamante ni moom mooy cant gi. Li ko waral mooy nee na lépp lu ma amee woon, lépp loo xamante ni moom laa am, maanaam ci tukki gi laa ko amee. Moom Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax. Muy 18 safar bii di ñëw, moom la waxoon ki nga xamante mooy Cheikh Balla Fall Dieng ak Cheikh Amadou Fall Jamañang. Loolu la waxoon, ne leen, ne woon na leen ne màggal gii di ñëw, 18 safar bii di ñëw, képp koo xamante nii day sama mbégte sa mbégte la, loo am nag ma ko santalee Yàlla. Mu ne bul xeeb ginaar, bul naw giléem, lépp loo am rek nag ma ko santalee Yàlla, ndax lépp lu ma amoon rek ci laa ko amee.
Ñu jël mbokk moomu, jigéen nga jox ñu kooku. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi leen ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Yéen a ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Baarikàlla, Yàlla na sant yàgg.
Amin ya rabbal alamin.
Daawda laa soxla woon.
Ah?
Daawda, Daawda.
Ah, Daawda, mbokk, wuyul mbokk séeréer yi.
Mbàkke Balla, bismillah.
Waaw, bismillah, Daawda ngi lay dégg.
Sëñ Daawda, ñu ngi lay siyaar.
Dellu ziar, jëmm jooju.
Ak coono àdduna yi.
Sant rek, baarikàlla.
Ablaye la mi nekkoon ci Thierno Yunus.
Cheikh Ablaye.
Te mu bokkoon ak Cheikh Ndiaye Daara.
Ndeysaan, Cheikh Ablaye.
Wallaay, maa ngi lay ziar di la bëgg bu baax a baax.
Kontaan nañu bu baax, dellu ziar bu baax.
Dama dégg dañ laa invité tey, maa naa la woo.
Ndeysaan, def nga lu rafet.
Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi en direct ci Mbour TV.
Boo ko waxee Ablaye rek moom dana xam kan la quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi lay bëggee di la encouragé.
Yal na suñu borom dolli.
Di la wax ca kaw ca kanam.
Allahumma amin yaa rabbi.
Jërëjëfati waay Ndiaye.
Jërëjëf Cheikh Ablaye.
Jërëjëfati, jërëjëfati.
Macha Allah, yal na suñu borom guddal fan yi.
Merci beaucoup.
Moom ak sunu rakk ñoom ñoo bokkoon daara ji ñu doon jàngee alxuraan, muy Thierno Yunus, Imaam Yunus.
Koy ziar.
Foofu la ñu koy ziar bu baax. Yal na suñu borom dolli tawféex rek. Waaw, kon bismillah.
Ñu ngi delloo sëñ Moussa, waaye boo demee nga nuyul ma secrétaire, dégg nga?
Incha Allah.
Waaw, bismillah.
Ñu ngi kon.
Waaw, moom koy kon ñu jël kooku rek comme salaamaaleykum.
Rahmatullah.
Mbokk, nu ngi lay ziyaara.
Naa ne ko zalik, ñu ngi dellu ziar bu baax.
Tabaarakallahu.
Kii de Pape Diouf lañ koy wax.
Di jëwriñ la.
Jëwriñ.
Maa leen di ziar bu baax a baax.
Macha Allah.
Yal na Yàlla nangu ziyaar.
Yaa Oustaz, na nga yëg ne bég naa bu baax, barke Sëriñ Tuubaa.
Est-ce que
Mbokk taalibe yooyu ngi toog foofu, ñoo bokk àndandoo liggéey Sëriñ Tuubaa fii ci gox bi.
Est-ce que
Foofu nu toog daal, noonu xam ne mboolem ku dëkk Guy Murit daal ba jëm Onkaat, sunu borom dogal na ne bég na bu baax a baax, Yàlla xam na.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñooñ moom ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu wér lan, ñooñ moom boo leen gisee rek daa mel ni màggal gi daa mel ni jot na daal.
Ah, ñoo ubbi màggal gi de.
Ah, wax dëgg Yàlla, fii loolu ñuy waxtaanee nag, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci bu baax, dañ leen di ñaanal wér ak fan guddi ci doole xasaay bi.
Amin ya rabbal alamin.
Di ñaan suñu borom yokkal leen seen xam-xam bu baax a baax a baax a baax, yéen leen ko Sëriñ Tuubaa tax.
Amin waay.
Te di la sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla li nga def sedd na suñu xol lool, wax dëgg Yàlla.
Yàlla baax na, ñoo ko bokk. Mbour TV moo yaatale noonu rek.
Nga ne da nga ko bëgg a dollantiwaat àllarba bi passé, daa mel ni man damaa mel ni maa ngi Tuubaa rek man.
Bii dama ko bëgg a dolliwaat de.
Wallaay ndeysaan.
Incha Allahu.
Sama xol sedd na, Sëriñ Daawda, ñoo leen di siyaar bu baax, Sëriñ Moussa.
Jël ziar bu wér.
Ñoo leen di siyaar bu baax, te am nañ ci yéen mbégte bu baax, wax dëgg Yàlla.
Li muy wax moo leer rek.
Yëf yi neex na lool, macha Allah.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, lii moom Yàlla na suñu borom fay leen.
Amin ya rabbal alamin.
Te yàggal yaa Oustaz moom suñu kanam bu baax a baax, barkeb sëriñ bi.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, kontaan nañ bu baax, jërë ngeen jëf.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Jërëjëf, may bañ a téye ligne bi ndax mbokk taal bi war a nuyoo ci biir.
Waaw kay, ndeysaan, ndeysaan.
Waaye Yàlla na suñu borom defal leen tawfiq bu baax.
Gërëm Mouhamed Thiombane rek ci taxawaayam.
Waaw, jërëjëf waay.
Lépp moom la.
Dégg nañ bu baax.
Ginnaaw Yàlla.
Tawfiq.
Jërëjëf, tabaaraka, mbokk moomu, sant leen ko, sant.
Pape Ñing mooy sunu jëwriñu daayira jànkat yi nekk foofu noonu. Fulaay.
Maa ngi koy ziar.
Waaw, ñu koy wax Ñing Baye Fall. Yàlla na suñu borom doole ko tawfeex.
Amiin yaa rabbal.
Moom moo ñu jiite foofu daayira bi ñu naan soppee xasida yi.
Est-ce que
Nga xam ne ñi fa teew yëpp ay jànkatu xasida la, sëñ Moussa Ndong mi nekk conférencier bi.
Kii kay.
Waaw, sëñ Moussa.
Kii ëpp na conférencier.
Waaw.
Kii poète la, macha Allah.
Waaw, moom wax dëgg fa Yàlla, ñun moom li gars yi naan uude moom matul seede ci bëy bu feebar.
Historien Yàlla nag.
Waaw.
Na ko Mbuur bàyyi xel.
Waaw, nañ ko bàyyi xel.
Waaw, Yàlla, waaw, ñu jël beneen mbokk. Waaw, mbokk ñu jël la. Salaamaaleykum. Mouhamed, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk, nu ngi lay ziyaara.
Waaw, ñu ngi doon ziyaar bu baax, alhamdulilah.
Tabaarakallahu.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi leen ziyaar bu baax a baax.
Jataayu Nabi ñoo lay nuyu.
Alhamdulilah, Mara Sow la.
Tabaarakallahu.
Sëñ Daouda Ndiaye.
Waaw.
Sëñ Mame Balla.
Waaw, ñu ngi ziyaar bu baax, alhamdulilah.
Mu ngi wootee Ndakaaru, Mame Balla Diagne.
Waaw, ñu ngi rafetlu, alhamdulilah, bu baax, waxtaan bi neex na trop.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi nuyoo bu baax nag sëñ Ngagne Ndaw.
Waaw.
Ñu ngi leen nuyu, man la Mara.
Mara.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax, alhamdulilah.
Waaw, Mara Sow.
Waaw, alhamdulilah, waxtaan bi neex na bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla yokk.
Amiin.
Gën a wéral xam-xam bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Ñu ngi koy teewlu bu baax nag, kontaan nañ bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, nga nuyu ñu waa Ndakaaru yëpp.
Jërëjëf.
Yàlla ñëpp am
Mara Sow la, Mbour, Mbour.
Mara, Mara la.
Ah, Mara la.
Mame Balla nekk foofu.
Ah, d'accord.
Mara.
Jërëjëf.
Mara, jërëjëf.
Moom itam ci daayira bi la bokk.
Mara, jërëjëf. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Mu ngi noonu kon, tabaarakallaahu, bu nu tollee fii, bokk yi ci biti la ñuy jox ñu feeñante, feeñal seen mbégte.
Ndax nag nit ku ne amul lu dul soppeem, te seen soppe yi, seen mbokk yi nga xam ni moom ngeen bàyyi ginnaaw, am nañ ci cër. Tabaarakallah, Cheikh Moussa, am na foo tolloon de.
Waaw, mu mel ni ñu ngi dikkoon ci fi nga xamante ni moom Cheikh Ahmadou Bamba fa la joxe woon ndigal, muy ndigal maanaam woote màggal bi. Li mu waxoon Cheikh Maballa Fall Dieng ak Cheikh ma kii Ahmadou Fall Jama Ñang.
Ahmad Fall Jama Ñang sa ñu jël mbokk mi ci yoon wi. Asalaamaaleykum. Kooku dem na, dem na, Yàlla ko Yàlla indi ci jàmm. Tabaarakallahu, bismillah.
Waaw, nee woon na leen de képp koo xamante sama mbégte sa mbégte la, lépp loo am rek nag ma ko rayle, sant la ma ko Yàlla.
Est-ce que
Nee na bul xeeb ginaar, bul naw giléem, loo am rek nag ma ko sant Yàlla. Ndax li ma am rek ci laa ko amee. Kon xam ngeen ni Cheikh Ahmadou Bamba li nga xamante ni mooy màggal gi, maanaam mën nañ ne.
Mouhamed, ñu jël mbokk moomu. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk, nu ngi lay ziyaara bu baax, di la bëgg.
Ñu ngi dolli siyaar. Kii Pape Diop la, Xulaaya, xarit Daouda Dieye.
Est-ce que bismillah.
Tey ñu ngi lay siyaare bu baax.
Yéen Yàlla nangu ziyaara.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi wut jàmm de, Yàlla ñëpp am jàmm.
Bala maa continuer dara, damaa kontaan ci yow.
Alhamdulillah.
Di la ñaanal bu baax, yàgg ak wér, barke borom Touba.
Amin, Yàlla boole na ko jullit yëpp.
Di rafetlu li nga def nii. Am na solo lool.
Alhamdulillah.
Waaw, gaa yu baax yi nga dalal foofu, mu ngi mel ni man maa fi toog.
Est-ce que
Waaw, mel na ni daayira bi yëpp ñoo fi toog.
Ñu ngi leen di ziyaar.
Waaw, nga dalal ñu baax. Sëñ Daawda, ñu gën koo xam ci yëkkati xasida.
Ndeysaan.
Mu man ko lool te jekku ko lool.
Ah, ñëpp bég nañ tey de.
Di ko ñaanal bu baax, yokk ba yëg ko, barke borom Touba.
Radiyallahu taala anhu.
Sëñ Moussa Ndong mi nga xam ne sëñ Sambay laa ko bëggee.
Ce
Moom itam, macha Allah, li muy wax neex naa dégg.
Te wóor na.
Ah, te wóor na, waaw. Di ko ñaanal bu baax, yokk ak yëg ba yëg ko.
Amin ya rabbal alamin.
Barke borom Touba. Nga bu ma leen mënee jot nag, ma jot leen.
Yo, bismillah, waxal ak ñoom.
Waaw, sëñ Pape Diop.
Bisimilah, Murid.
Sëñ Fallou Ndiaye.
Ak sa siyaar nañ bu baax.
Sama jàngkat waa ngoog, sëñ Fallou Ndiaye.
Sëñ Fallou Ndiaye, ñu koy ziar.
Waaw, moom dag moom bu jàngoon sëñ Fallou Ndiaye rek, maanaam nga am li nga yoroon yëpp nga joxe ko.
Ah.
Yàlla da ko def waxal moom it muy fasaaxa. Waaw, mu mun ko lool moom it.
Ndeysaan, ndeysaan. Ñoom dañoo baax rek.
Est-ce que macha Allah.
Dañoo baax rek, di leen ñaanal bu baax, yokku ba yëg. Barke borom Touba, Yàlla ngeen kawe lool.
Est-ce que macha Allah.
Yàlla nañ leen gis fu ne.
Est-ce que macha Allah.
Waaw, barke borom Touba, kontaan nañ bu baax a baax, sëñ Daouda.
Sëñ Daouda.
Bisimilah, sëñ Daouda.
Waaw, bisimilah, sëñ Pape.
Waaw, ñu ngi am kontaante bu baax a baax a baax.
Yàlla na sëñ borom kontaan.
Di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, yokk ba ngeen yëg ko, barke borom Touba.
Allahumma amin, allahumma amin.
Kontaan nañ bu baax a baax ci dalal bi.
Yéen moom da ngeen a baax lool.
Waaw, Yàlla nañ ko def defati ko.
Suñuy mag yu baax ngeen.
Ak sa ñu bàyyi leen ngeen continuer rek, ndax fi ngeen nekkoon neex na lool.
Ndeysaan.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape.
Ak sa.
Nuyu ñu Ablaye.
Waaw, sëñ Moussa. Bismillah.
Waaw, nga xamante ni moom Cheikh Ahmadou Bamba de Bi nga xamante ni nee na lépp loo xamante ni moom laa am ci Yàlla, lépp loo xam ne namoon naa ko rek am ko ci Yàlla, nee na sama tukki gii ci laa ko amee.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, nee na de gépp koo xamante ni.
Waaw kay, Mouhamed, nga jox ñu mbokk moomu, ñu nuyu ko ba xam kan la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk, nu lay ziyaara bu baax.
Oustaz Tayir, ñu ngi ziar bu baax.
Lay delloo ziyaar, di la nuyu.
Ah, ñu ngi delloo ziar bu baax, naka yitte? Maa ngi si jàmm bu baax.
Santaat Yàlla bu baax.
Seex Lum la ñu fii ci Guy Murit.
Càndum.
Sëñ Cheikh Loum.
Seex Lum, Seex Lum.
Ku baax.
Kat.
Seex Lum.
Maa ngi nuyu sëñ Daouda ak sëñ Moussa.
Cheikh Loum, waaw.
Sëñ Cheikh.
Di leen ziar, wax dëgg Yàlla, di ànd ak kontaan te Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Ah, di la wax ni invité nga ñu jar a invité. Yàlla xam na ko.
Wallaay, wallaay, xam naa ci dara.
Wallahi, Yàlla sàmm leen.
Alhamdulilah.
Barkeel bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla xam na ko, kontaan naa bu baax. Yàlla, wallahi, kontaan naa bu baax.
Cheikh Loum, da ngaa yàgg a baax.
Yàlla na sëñ borom
Yàlla defal leen sutura.
Amin, Yàlla boole na ko jullit yëpp.
Di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, émission bi Yàlla gën koo kawel.
Amin ya rabbal alamin.
Barkeel sallallahu alayhi wasallam, yow Yàlla yàggal la fi, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ ni ngay def ci diine ji.
Alhamdulilah.
Yàlla yàggal la fi, sëñ Daouda.
Mbàkke.
Kontaan naa bu baax, Yàlla xam na ko, Yàlla barkeel.
Yàlla na suñu borom kontaan, Yàlla na suñu borom kontaan.
Di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xaaj Moussa, maa ngi Xaaj Moussa, kontaan naa bu baax.
Sëñ Tayir xam na ko bu baax.
Cheikh Loum koy xam naa ko.
Cheikh Loum xam na ko bu baax.
Yàlla barkeel, Yàlla sàmm leen.
Allahumma amin, allahumma amin.
Fépp fu ñuy dégg tàggat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan.
Yàlla kawel leen foofu.
Waaw, nga nuyu ma maam góor.
Incha Allah.
Ñu ngi fi, maam góor, ñu ngi fi jàmm bu baax.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Waaw kay, dina ko dégg bu baax a baax, incha Allah.
Jërëjëf, nuyu ma Oustaz Darame.
Incha Allah dinañ ko dégg bu baax.
Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp.
Amin, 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 amin.
Barakallahu.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax waay.
Alhamdulillah.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Loum, ku baax waay.
Macha Allah, maanaam tàggkat yi sallallahu taala wa sallam.
Ku baax la, tàggkat yi.
Waaw, léegi nga ni màggal gi duggagul nag, ndax xam naa àllarba lañ ciy dugg.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Macha Allah, macha Allah taala. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, moom Cheikh Ahmadou Bamba, nga xamante ni màggal gi dafa bëri secret yu ci nekk yépp, ndax li nga xamante ni maanaam loolu bëggoon ci la ko amee. Te it moom wax na, moom Cheikh Ahmadou Bamba, ne mboolem gaa yàlla yi nga xamante ni sunu borom may na leen wilaaya, ñoom de xam nañ ni am na ak cër ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ci bi nga xamante ni nag mooy bi mu demee ci géej gi ba ñëw, muy màggal Tuubaa gii nii. Waaw, neewoon na moom Cheikh Ahmadou Bamba, mboolem gaa ñi nga xamante ni kat mooy saaba yi sunu borom subhaanahu wa taala yi nga xamante ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu taala wa sallam, ne ñoom de sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko loo xamante ni même saaba yi ci boppam dañ koy fekk ci maanaam di ko ziyaare ci fii nga xamante ni fii la nekk ci Tuubaa. Kon xam nga ni loolu lu ama am solo la. Kon ñun ñi nga xamante ñun ñoo fi nekk, nan lañ war a mën a jàppe li nga xamante ni mooy màggal gi? Waaw, shahidanil baahi bi anniyal qadim wa xidmati lil Mustafa bisrul yadum la wax. Moom Cheikh Ahmadou Bamba nee na, man Cheikh Ahmadou Bamba, sama liggéey ci boppam, yàlla mi nga xamante ni mooy aji des gi, albaahi, nee na moom de moo ma ko seedeel. Waaw, te nag seede googu noonu nag, nee na mbégte lay doon ci mbégte goo xamante ni maanaam dootul jeex ba mukk. Shahidanil baahi bi anniyal qadim wa xidmati lil Mustafa bisrul yadum. Mbégte moo xamante ni dootul, maanaam dootul dogati ba mukk la. Waaw, kon xam nga ni Cheikh Ahmadou Bamba dafa nekkoon di liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala, ba sunu borom ci boppam daal di yëkkati ab garaat, maanaam daal di koy takkal, ne ko nag tuddee naa la ki nga xamante nii yow yaay taggkatu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, mu ne sunu borom ci boppam moo ko taggee, moo ko tuddee. Waaw, sammaytuhu xaadimu rasul, moom la ko wax. Nee na tuddee naa ko ki nga xamante ni moom mooy taggkatu yonent bi sallallahu taala wa sallam. Waaw, kon xam nga ni li nga xamante ni moom la nekk di woote du ay caaxaan. Nekkul ni gis nga ñun Sénégal dafa am lu ñu yàq, ndax dañ koy xoolee rek ci bu fekkoon ni dafa nekkoon dañoo woote woon équipe nationale, maanaam ab coupe du monde. Te yaakaar naa bu ñu woote woon coupe du monde, kenn ku nekk yow li nga am sa dëkk loolu ngay yóbbu représenté ko fa. Kon ñun Sénégal bu ñu woote woon tey coupe du monde fu mu mën di doon, kenn ku nekk li nga am di nga ko dem yóbbu, waaye ñun.
Ah, ñu waaj a dugg Tuuba de, ñu woo, ñu jël mbokk mi Mohamed, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk, nu ngi lay ziyaara bu baax.
Laaji Oustaz Tahir Samb.
Waaw.
Mor Kayre xasayit.
Alaaji Mor Kayre Njaay mu Sëriñ Fàllu, borom xasida yi.
Ndeysaan, dëgg la de.
Maa ngi lay ziyaar.
Maa ngi la koy delloo baax.
Ah, war nga xamante Pape Amar Njaay de, moom daa sopp Sëriñ Fàllu de.
Ndeysaan, loolu def na lu baax.
Ah.
Sëñ Fallu dal ko def.
Bismillah.
Moom macha Allah def na lu baax.
Est-ce que.
Dangaa dalal Oustaz sama xarit yoo xam ne.
Say xarit wallaay.
Sama doomu ndey. Ñoo xam ne man ak ñoom benn la, mel na ni man nga dalal. Maa ngi ñaan nag sama borom defal leen tawfeex.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bu baax a baax. Sëñ Daawuda Njaay moom sama xarit la, sama wëllëre la.
Ndeysaan.
Sama doomu ndey la, ñu bokk Sëñ Tuubaa, bokk xasaay yi, muy ku baax.
Est-ce que.
Yàlla def mu man li muy def lool, waaye boole ko dara ci teggin. Waaye boole ko bëgg Sëñ Tuubaa ak xol bu rafet lool, yéen yéene bopp moom la yéene ñëpp.
Feeñ na ci ñoom.
Sama wàll yàlla xam na ne man ak moom dañ ci seq sax yoo xamante ni maanaam nit dina bokk ak nit nawet bàyyi sax te duñ seq lool.
Ndeysaan, dangaa bu baax rek.
Loolu yëpp Sëñ Tuubaa moo ko waral ak jàppante buñ jàppante ci
Est-ce que.
Dangaa bu baax rek.
Sëñ Tuubaa rek tax.
Ndeysaan.
Est-ce que.
Wax dëgg yàlla maa ngi koy ndokkeel ci émission bi bu baax, di ko ñaanal yàlla. Sama borom defal ko tawfeex te yokk ko bu baax.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Di ziyaare bu baax Serigne Sam 2.
Ndeysaan, sëñ Moussa.
Serigne Sam 2 nag mën naa koo wooye Serigne Sam 2, mën naa koo wooye Serigne Khadim Kébé.
Waaye Serigne Sam 1 la léegi de. Li ma dégg tey jii ci histoire. Indiwaat ko rek la nar.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Loolu la ñuy ñaan yàlla moom daal. Maa ngi koy soog di ko ziar, ñu di sama xarit la, sama doomu ndey la.
Ndeysaan, yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax, ndax tey rek moom la génne beneen way bu bees.
Bu ma ko tuddee ñoom daan xam.
Ndeysaan.
Yal na yàlla dolli ko tawfeex mu ñëw ànd ak ñun liggéey Sëñ Tuubaa bi.
Ndeysaan.
Ñoo ngi ndokkeel bu baax a baax plateau bi ak mboolem kuy seetaan fu waay mën a nekk. Vraiment di ziar mboolem suñu soppe yi ñuy dégg yëpp nag, su waay mën a nekk ci Mbuur ak li ko war, ñoo ngi ziare ñëpp.
Ndeysaan.
Di wax ni sëñ Daawda kontaan nañ ba kontaan nañ dëkk Seexul Xadiim.
Yàlla na suñu borom kontaan.
Émission bi Yàlla na leen jik te Yàlla na ngeen fi jaare ubbi ko ba faw.
Amiin
amiin amiin yaa rabbi.
Oustaz, yow nag ñu lay sant di la gërëm ndax xam nañ ni seen talent yi nekk Mbuur, maanaam gis ni leen jàppale ak ni ngi leen di taxaw saa su nekk. Boo sañoon ñu dégg seen talent yëpp, wax dëgg la.
Ndeysaan.
Vraiment maa ngi lay sant sama sant bopp goo xam ni yow moom sama doomu ndey nga.
Dëgg la.
Sama xarit nga, sama genn wàll nga, foofu gëjuma fi. Fan yee rek maa ngi yow ñoo ko seqoon ak sëñ Yuusu Seen.
Lay.
Waaye sa mbaax ak sa yaatal ak xam ngoo xam ni wax dëgg Yàlla lu baax rek a baax.
Kullu makaanin maqaal.
Macha Allah, kon moo war li ngay def, waaye nag Yàlla gis na la nag.
Alhamdulillah.
Yàlla gis na la, Yàlla na Yàlla fayal la bopp. Man li ma lay yéene di la ko ñaanal saa su ne mooy Yàlla na nga tiim rawdu Sayyidina Muhammad.
Sallallahu ay bu boobaa sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ko defee boo ñibbisee jàmm ñu dar la nag.
Bëgg naa ko tiim de.
Incha Allah.
Sallallahu Turandoo Muhammad.
waaye sama xol sedd na. Waaw, maa ngi ziar Ndiaye Diatta ak mboolem waa télé bi yëpp nag.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah, di leen wax ne ni ngeen xaar, am na lu bees tàq lu sëñ Mor Kayre génne ci màggal gi.
Waaw.
Incha Allah.
Macha Allah, loo xam ne ni sëñ Daawda moomu dégg na ko.
Bëgg nañ cee xam dara de.
Ñoo ngi ci liggéey bi, incha Allah, ci noppee rek danañ fexe ba wax dëgg Yàlla waa Mbour kenn du leen ci jiitu.
Muhammad dégg na la.
Jeex na kon, mu ngi noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tax bu baax a baax a baax. Maa ngi fi ñu mën a nekk.
Wallaay, wallaay,
Di ngeen def, di ngeen def.
Jërëjëf, tabaaraka sëñ Mor Kayre Ndiaye, ñu ngi koy ziar bu baax, ku baax la. Tabaaraka ku yaatu la. Tabaaraka la di nuyu nag di ndokkeel sunu rakk, na ngeen nu baal, Cheikh Saad Bouh Samb. Dafa demoon tournée, Yàlla jox ko fa trophée. Noonu lañ koy wax, xaw ma trophée xaw ma.
Waaw, trophée, waaw.
Am ndam daal la fa jëlee.
Waaw.
Indi ko waa Mbour, indi ko Sénégal. Kon Cheikh Saad Bouh Samb ñu ngi koy ndokkeel.
Macha Allah.
Ñu jël mbokk moom. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk, nu ngi lay ziyaara di la bëgg rek.
Ñu leen di dellu ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Tabaarakallaahu.
Oustaz Pam ñu ngi moo dellusiwaat. Xanaa am mbégte bu baax ci suñu Mor Kayre Ndiaye moom génn.
Ku baax.
Ñu koy sant bu baax ndax wax dëgg Yàlla nii mu def nii. Xam naa ne gars yi da seen xol dafa seet, waaye ñun ñi ne ci biti xam naa mën nañoo waxal suñu bopp. Bu ñu santee rek ñoom danañu xam lu tax ñu def ko. Ndax suñu magum taalibe la, waaye wax dëgg Yàlla daf noo bàyyiwul benn yoon. Soo xaw na noo sore ay gox sax, waaye day bàyyi ko fa mu dëkk jëm ci ñun. Di ànd ak ñun liggéey bi.
Ku gore
wax dëgg Yàlla nekk mag mu baax.
Ku gore de, koor gi de bokk nañ ay tant yoo xam ne.
Yàlla di rafetal, di bay bay bu set. Wax dëgg Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Loolu mooy wax suñu daaw ak suñu Moussa moom toog, ñoom xam nañ ci dara. dañ koy bàyyi suñu Fàllu mi nga xam ne moom mooy ab soppeem nag, ñu koy ñaanal bu baax wër ak fan gu ci doolee xasaayit, li mu bëgg ci liggéey suñu Tuubaa Yàlla na ko am.
Mor Kayre ku gore la. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, ku baax la, ku tabe la, te suñu mag la ñun ñi ñooñu toog fa ak ñun ñii di ko dégg, wax dëgg Yàlla suñu mag la. Waaye taxul mu doxee ko, taxul mu wonew ci loolu, waaye dafa ànd ak ñun duñu tette, duñu dimbali ci liggéey bi. Di fab téléphone am, duñu woo, duñu nemmi ko, te loolu wax dëgg Yàlla dafa kawe. Bu suñuy mbokk taalibe toogee foofu mu fabaat téléphone am woote, day rafet, maanaam ñun ñu feeñal loolu.
Dëgg la bu rafet.
Waaw, dañ koy ñaanal bu baax, Yàlla na Sëriñ Tuubaa gën koo dëgëral, gën ko wéral. Jërëjëf, waa ji lim def bëgg naa ci tawfiix.
Mor Kayre Ndiaye nga waa léegi mën naa koo seede ndax koor gi passé bokk nañ ay programme yoo xam ni tabaarakallaahu wane na fa ngor. Te ngor moo ëpp doole ci li nit di war a wane. Ndax nag ñoom moom lañ joxoon waaye man ñu jox waxtaan bi. Waaye lam fa feeñal mooy ñëpp a war a gore. Ñu jël mbokk mi ci yoon wi, tabaarakallaahu, Mohamed nga jox ñu ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Pape Diop moo dugg si waat.
Est-ce que, est-ce que.
Waaw, di dëggal li sëñ Pape ñi ngi moomu génn léegi wax ci Baye Mor Kayre. Waaw, ndeysaan, ku ñàkk ki ñaan la, ku baax. Mooy suñu mag ci xasida yi ñun ñëpp, waaye barke Sëriñ Tuubaa ku mu ci fekk nga nekk ci rek, moom boo xefee sax day toog sa ginnaaw di la aw.
Waaw, baax rek.
Wallaay, muy ku oyof, ku baax, di ko ñaanal tawfiix ak yàgg ak wér, barke borom Tuubaa ak sa.
Jërëjëf.
Maanaam sëñ Mor moom dafa doon koo xamante ni mu la ko waxee rek, maa ngi moom daanaka dañoo mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Maanaam dañuy waxtaan lu xóot a xóot.
Du Njaay nga sant?
Njaay.
Yéen a ko bokk.
Waaw, léegi Yàlla daa dogal nag suñu xol dëppoo. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, biñ ko waxee mbirum moom dana moom nu ma def naa dugg. Te loolu rek maam te maam sëñ Mor ñu ngi koy dégg fépp. Ah, Yàlla def mu woyof. Fu ñu ko mën a woo day bàyyi teem yëpp ñëw. Ñun amuñ leen luñ koy wax daal lu ñaanal ko.
La ca biir moom mënuñ ko wax, waaye nañ ko ñaan rek. Nañ ko ñaan bu baax di waxaat sëñ kii Yàlla na ko trophée bi jël.
Waaw, amiin yaa rabbal aalamiin. Ñu jël mbokk mi ci yoon wi, xam naa boo moytu moom la ñu mujjee jël de. Incha Allah ba àllarba ak jàmm. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñoo del si waat rek.
Yéen la ñan?
Xale yi ñoom ñépp a ngi nii toog. Ñoom maam Thierno.
Kooku sunu yaay la.
Ak sama goro yi ak sama doom yi ak maamam.
Ndeysaan.
Ak ñoom Ami Kama.
Ndeysaan.
Ak ñoom Jabo Awa Cissé jabaram, ñoom ñépp a ngi toog di leen seetaan.
Ndeysaan.
Kontaan nañ lool ci émission bi.
Alhamdulilah.
Papa ma ngi nii di toog.
Ndeysaan.
Waa, may ma tuuti rek ma jox la maam Thierno yow daaw am.
Maam Thierno moom kontaan nañ ci moom.
Salaamaaleykum.
Aleykum
salaam. Thierno Birahim.
Sëñ Daouda Ndiaye.
Ziar nañ bu baax.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Yàlla na suñu borom nangu ziar.
Di la ñaanal si yaa xam li nga bëgg si xasida yi, yal na la ko Sëriñ Tuubaa jagal.
Amin, amin, barke Sëñ Tuubaa.
Darajee Cheikh Ahmadou Bamba.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Ak màggal gi ñuy jublu si.
Amin.
Yow moom dañ lay bàyyee Sëriñ Tuubaa rek.
Ndeysaan.
Ndax sa lépp sëñ bi la.
Ndeysaan.
Sëñ bi nag moom kenn du ko liggéeyal di des gannaaw.
Ndeysaan.
Ba ca kaw si kanam rek, incha Allah rabbi.
Ci lu wér, jërëjëf sëñ Maam.
Di siyaar suñu jëwriñ bopp, suñu Saam.
Sëñ Moussa, ndeysaan.
Moom di ko ñaanal bu baax a baax. Ndax gis ne mooy si tolluwaayam Sëñ Tuubaa. Di siyaar ñëpp, di la ñaanal jàmm, barki Sëriñ Saliou Mbacke.
Amiin, amiin.
Barki Noaay bu Naafion.
Waaw, baax na, yaa ngeen jëf waay, yaa ngeen jëf, kontaan nañ torop.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay la yow tey.
Amiin.
Yow moom dama laa yàgg bëgg di la suivre, yow ak soxna Aysa.
Wallaay yàgg na.
Mas ngaa def benn conférence fële ci ñoom Fambaye Dieye, fële na la ci yoonu Arafat.
Dëgg la de.
Foo mas a nekk fekk naa la ci sa conférence.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Man maa yaay Daouda Ndiaye.
Daouda ku baax.
Waaw, Moussa moom it maa ngi koy gërëm di ko sant ndax bàyyiwu Daouda benn yoon.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla mottali.
Alhamdulilah.
Yàlla yóbbu ñu Touba ak jàmm, indiwaat ñu jàmm.
Incha Allah.
Luñ fa ñaan yal na ko borom Touba nangu.
Amin.
Barki borom Touba. Yàlla na Yàlla maye wér ak wérle.
Amin, amin.
Defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf. Yàlla.
Ah, bu ko defee sëñ Moussa, xam naa fi nga yemoon ngay joxe ni nga joxe dox daje rek ba àllarba ak jàmm, fi nga yemoon rek.
Incha Allah, waaw.
Waaw, point ngay defee point.
Incha Allah, waaw.
Benn minute moo nu dese.
Incha Allah, waaw. Incha Allahu taala.
Bismillah.
Waaw, kon bu ko defee rek, yaakaar naa mun nañoo tàggati ko tàgg.
Waaw.
Waaw.
Bismillah.
Waaw. Kon bu ko defee ñu ngi santaat ñëpp rek. Di gërëmaat ñëpp. Di ñaan jotaay bi Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala daal di koy yëkkati comme ni mu yëkkatee asamaan. Daal di koy taaj ni mu ko taajee suuf.
Amin.
Te it daal di koy kattanal comme ni mu kattanalee ngelaw.
Amin.
Di ñaanal mboolem ko fi nekk rek, Yàlla na sunu borom jël la ba yóbbu la Makka.
Amin.
Bañ teeru la.
Amin.
Gën ngaa gën di teeru.
Amin.
Di ñaanal mboolem ñi nga xamante ni tamit ñu ngi toog nag, maanaam doon suivre li nga xamante ni mooy jotaay gi yépp nag.
Incha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, xam nañ ni mënuñoo xam ñëpp, waaye ñi jot a woote rek maanaam teewal nañ ñi nga xamante nii maanaam ñoom ñoo wootewul. Kon bu ko defee ñu ngi Waaw, kon baax na.
wax leen ba àllarba ak jàmm.
Bu ko defee comme sëñ Oustaz nee na dafa bëgg ñu tollantiwaat ko incha Allah. Àllarba.
Da nga duggagul ci màggal gi.
Waaw, wax na dëgg nag, ndax màggal gi moom cëram ñëwagul.
Incha Allah.
Waaw, ndax lépp loo gis rek dafay am maanaam aw yoon woo koy awee.
aw yoon woo
Wallaahi lazim.
Waaw.
Baax na si.
Sëñ Daouda.
Li ñuy tàggatoo dañ koy may
xasaay Sëñ Tuubaa rek.
Maam Abdou Garmi la, yaayam de Garmi la, Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam, te yaaram la. Maam Abdou Garmi la, yaayam de Garmi la, Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam, te yaaram la. Boroo ngi ni di yewen, lum am ci jaam ñi la jëm.
Le 14 septembre.
Dincul dërëm di dëxëñ, mu lay si nelaw na. Allahu xayrun samadun wa baaxi.
Amin yaa rabbal.
Subhaanahu zu kanafin wa waaxi.
Amin.
Wa nahnu fi kanafil manihi.
Amin.
Min kulli sar'in wa zansani.
Amin.
Mustamsikina bil xiyaasi ahmada. Xayral anaami muntaxan wa mubtada.
Amin yaa rabbal.
Man xaala fi samanin wa baa'i amannahu llahu min al balaa'i.
Amin.
Man xaala fi samanin wa baa'i amanahu llahu min al balaa'i.
Ñu ngi koy def addi Sëñ Tuubaa.
Tabarakallahu.
Di ñaanal ñëpp rek, Yàlla na suñu borom doole tawfeex.
Mbokk yi, loolu mooy émission Jotaayu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, àllarba bu jot 22 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures 30. Tabarakallah, waxtu wi dab nanu, ñu ngi ñaan nga jéggulu leen jox dox daje ñaari émission.
Benn bi mooy àllal bi di ñëw, sëñ Moussa Ndong dina delsi mu sëriñ Sam. Bi topp mooy 14 septembre, ci la anniversaire Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Yàlla na Yàlla mottali lépp teew bi nga koy way sax fàtte bu bàyyi woo ci xel. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci askanu Sénégal. Su tee ñu dugg ci safar bi, dem ci Touba ci jàmm ñëw.
Moom waxaabu daa xew.
Wahaabu, waaw, mooy 14, waaw, wahaabu mooy 14. Yàlla na Yàlla def jàmm. Mbokk yi, ni ñu leen jox dox daje àllarba ak jàmm, incha Allahu taala. Yàlla na Yàlla defal nu tawfiqu ilaahi. Seen mbokk daara tey Samb, seen émission Jotaayu Nabi, leen jox dox daje ba àllarba ak jàmm. Ki nekkoon ci régie bi, Mouhamed Combaan lañu koy wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
إلا الله ما لنا رب سواه، لا إله إلا الله، إلا الله ما لنا رب سواه، لا إله إلا الله، إلا الله ما لنا رب سواه، لا إله إلا الله، إلا الله.
Ak dalal gi nga xam ne yaa ma ko dalal fii ci Mbour TV.
Comme téléspectateur Mbour TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen fidélité. Dikk nañ ak yéen ci seen émission Keppaar gi.
Mbokk yi, xarit yi seetaan seen télévision Mbour TV matinal, amaat mbégte ak contentement jàkkaarloog yéen.
Xala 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 xala, Mbour TV, ah, dañuy teg information.
Téléspectateur yu Mbour TV, jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ma dikk ak yéen ci xibaar yi. Nuyoo baa ngoog, asalaamaaleykum wa rahmatullah.